All right, man fekkuma ko, moom moo ñëw. De un wangoog bu ma ko jàppoon dóor ko ba muy bëgg a dee, problème du si am, ndax man du ma am problème, mais ki ko yónni moom mooy am problème. Léegi bu boobaa ay léegi ngir bu nu waxalee te Yàlla rek tax, léegi tey jii ma jàpp booy bi dóor ko ba muy bëgg a dee, ah man lan laa siy gagné? Man lan laa siy am? All right, léegi booy bi am na papaam ak yaayam, moom nañ yaakaar. All right, ñu fay ko benn 50 000 wala benn 100 000 wala ilaa mu ñu dëkk. Tey mbër yi, billaay, kun ci yónni di tey la sa life, yow la neex. Yaa may dégg? Ndax mbër, yow xam nga jikkoy mbër. Est-ce que comprendre nga? Ndax tey jii man du ma yónni booy, man sama booy du ma leen yónni naan leen dem leen kër Boy Niang dafa suti dara. Bu leen jàppee door leen ba ñuy bëgg a dee, kan mooy am faute bi? Du man. Kooku ay waajuram ak ay papaam man nañuy mere. Nañu waxante dëgg. Comprendre nga? Kon tey jii man damay alerter rek. Tey jii lii du dëgg du yoon, mais anyway man awma su problème. Comprendre nga? Man awma problème si loolu, mais ak ngalawaay ak lu mu mënti demee, booy bi du ma wax sa tur, xam naa la bu baax. Du ma wax sa tur, xam naa la bu baax a baax. Xam naa ki ngay fréquenté, xam naa sa papa, xam naa sa yaay, xam naa say seen waa kër, mais du ma wax sa tur ndax man ñi nekk sama ginnaaw dañoo bëri. Comprendre nga? Man ñi nekk sama ginnaaw dañoo bëri. Tey bu ma waxoon turam tey jii si live bi, man xam naa ñoo xam ne dañoo xër si man, duñ ko ba.
Bu tudd turam de.
Est-ce que comprendre nga?
Turam de, bu tudd turam de.
Non, du ma tudd turam, mais am na yoo xam ne dañ kaa xam sama ginnaaw, dañ kaa maanaam ñooñu sama bakken, maanaam man maa leen gënal seen bakken.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon am na yoo xam ne dafa rafetul. Booy bi laay waxal, booy bu kenn tay la sa life, dégg nga ma? Ñun mbëri, ñun ñëpp a yem, nañ am ndam rek la ñuy xool, xooluñu leneen. Kon booy bul tayle sa life. Booy, maa ngi la koy wax encore une fois, bul tayle sa life, bul tayle sa life. Gëmal sa bopp, yow xale nga, te li nga doon def ni sa yaay yëgu ko, sa papa yëgu ko. Bu la si rayoon, yow yaay perte.
Mais
Foofu laa si yem.
Man li ma la bëgg a laaj mooy lan lañ doon
Waaw, ah yow gis nga ka kay kenn xamul la gaan. Loolu kay mu ngoog rek, loolu kon ëpp naa wax, loolu garaawul, loolu du problème. Mais li may wax rek na ma encore une fois, sunu papa dégol, sunu papa nga.
Non, bu
Non, attends, ma expliquer. Sunu papa nga, sunu papa la, sunu kër. Uy ma, non, papa dégol ak sama papa, sama rakku papa, ñoom ñoo doon fréquenté. Dégol da doon ñëw sunu kër. Am na sama benn doomu bàjjen, moom xam na li may wax, bu fekkee mu ñuy seetaan. Sama benn doomu bàjjen bëggoon na kaa fas soxna. Ok, kon xam naa ko bu baax, mais li muy def ni du dëgg du yoon. Keneen moo waroon a def loolu, mais pas moom. Foofu laay waxee. Na julli di ñaanal doomam ba ñu wutal ko gàllaaj, na ko wutal gàllaaj, mais na yam ci maanaam bu mu ñëw sama kër di ko fa suul. Yow ba nga ma xamee ba léegi, est-ce que mës na maa wax si lii?
Déedéet, déedéet.
Ok, all right.
Mais
Kon am na yoo xam ne dafa rafetul.
Ndax nekkoo di yee combat bi, ndax combat bi Boy Niang gën a dugg ci combat bi. Li ngay wax ni Boy Niang gën laa mere, gën laa bëgg a duma.
Na si dugg.
Attaqué ci combat
Yow lii, ah yow kii bëggoon na kaa fas soxna. Ok, kon xam naa ko bu baax, mais li muy def ni du dëgg du yoon. Keneen moo waroon a def loolu, mais pas moom. Foofu laay waxee. Na julli di ñaanal doomam ba ñu wutal ko gàllaaj, na ko wutal gàllaaj, mais na yam ci maanaam bu mu ñëw sama kër di ko fa suul. Yow ba nga ma xamee ba léegi, est-ce que mës na maa wax si lii?
Déedéet, déedéet.
Ok, all right.
Mais
Kon am na yoo xam ne dafa rafetul.
Ndax nekkoo di yee combat bi, ndax combat bi Boy Niang gën a dugg ci combat bi. Li ngay wax ni Boy Niang gën laa mere, gën laa bëgg a duma.
Na si dugg.
Attaqué ci combat
Yow lii, ah yow kii bu duggatul si combat bi, si lan la dugg? Yow kii bu duggatul si combat bi, lan la dugg? Yow gis ñu ngay sul si taw bu dikkee képp.
Ah, lii garaaw na de.
Shit man, god damn man. You know me?
Mais Reug Reug ndax non,
Mais Reug Reug, ndax non, ñu waxtaan tuuti nag, ma laaj la balaa nga dem.
Mooy ndax Reug Reug mën naa daan
Mooy ndax Reug Reug mën naa daan Boy Niang?
Xam nga lamb dafa waxul dëgg rek. Mais xam nga lamb, xam nga nan la ñu waroon a def? Comme tey boo da comme maanaam xala ñu def ko ñetti jël wala ñeenti jël wala juróomi jël, foofu la woon neexee. Mais xam nga tey nit ki mën nga kaa mën fuuf, nga ñëw pakasalu mu def la kat appi wala mu ñëw daan la. Comprendre nga? Mais jël bu loon ko defee ay ñeenti jël wala juróomi jël, ku ëpp loo daan yow yaay am. Jaru ngay dar sa gémmañ, loolu ma la envoyé lépp la. Jaru ngay dar sa gémmañ, bul tiit. Gaa dañuy fontu. Damal nga liggéey moo gën. Entraînel. Waaw, musique daanu ma le.
Yaa ngi naan Expliqué léegi.
Doole moo may daan.
Expliqué léegi.
Loolu.
Ah.
Li nga doon wax léegi nii doo ko àggali.
Li nga doon wax Léegi nii doo ko àggali.
Dama la expliqué.
Ah, Boy Niang dafa dangereux.
Dafa dangereux de.
Maanaam xam nga, maanaam lamb bu la ko def cinq jël si lay dàq.
Waaw.
Mais benn jël rek nga daanu, amul sens. Comprendre nga? Wala ela dañ la waroon a def comme combat bu desee un mois wala 2 mois, ñu invité ñu contact. Mbër mi ak mbër mi ñuy contact, ñu war a contact. Foofu la woon neexee. Mais xam nga yooyu yëpp man tam si làmb.
Tey sama waa ji wóolu
Sama waa ji wóolu nga sa bopp de.
Non, yooyu yëpp man tam si làmb. Mais man xam nga ni man yow Boy Niang, ku dul Boy Niang sax mënoo maa daan. Sax xam duma la ak Boy Niang moom. Boy Niang ma ko mënoon tànk tànk tànk, ma ko joxoon tànk. Man tam si man dara wax jee fi nekk nii rek. Mais daal li may wax.
Ak ni ko gars yi Boy Niang
Nañ dem nañ dem gëm seen bopp. Waaye yooyu yëpp garaawul.
Yooyu yëpp maa ngi koy
Yooyu yëpp garaawul. Yooyu yëpp garaawul. Yooyu jour boobu Yàlla suñu borom moo waxoon ne day am ndam si ñëw kooku. Comprendre nga? Yeah. Mais yow Boy Niang, léegi yow ma laaj la.
Ñëwal.
Ñëwal.
Te dama bëgg na nga tontu ma attentivement. Boy Niang.
Ñëwal, loolu laaj ma tontu la.
Loolu laaj ma tontu la.
Ban mbër la dox si koom duma ko daan ka? Mës nga kaa gis?
Déedéet, mais Boy Niang.
Mais Boy Niang day
Waaw, mu ngi noonu, moom laa lay expliquer. Maanaam stratégie si combat mooy maanaam tey ji yow ba tey man yow la lay bir na ni yow xoolal yow Fadam da lay bir na ni man bu ma taxawoon. Arbitre man loolu laa loon.
Keneen du ko envoyé waat keneen.
Non, du ma ko envoyé keneen.
Mais man li ma jaaxal, waaw, mais li ma jaaxal mooy Reug Reug.
Comprendre nga? Man daal li may wax mooy maanaam.
Lan moo bëgg a laaj, lan moo bëgg a laaj Lan moo nekk sa diggante ak Franc?
Mais li ma jaaxal mooy Reug Reug. Lan moo bëgg a laaj, lan moo nekk sa diggante ak Franc?
En tout cas daal, nu mu tuddati, gis nga, wax naa li ma war a wax. Parrainage yi, parrainage Franc sama diggante ak moom jàmm ak salaam moo si ne, te jàmm ak salaam moo si mës a ne. All right, yes. Mais Fadam, comme que man leeral naa li may leeral ba pare rek, sëñ Fallou quoi.
Jeex na, kontaan naa, dinaa la woo.
Mais Franc sama diggante ak moom jàmm salaam moo si am, moo si mës a am.
Dinaa la woo.
Mais dama gis ne dama gis ne yow Eumeu Sène sa mag la.
Dégg
Dama gis ne Eumeu
Tekkeet.
Eumeu Sène sa mag la. Dama gis ne Eumeu Sène sa mag la.
Waaw.
Mu ngi war a dem Casamance pour jàkkaarloog Franc.
Mu ngi war a dem Casamance pour jàkkaarloog Franc. Te communication Franc
pour ko jàpp ci yow la jëm.
Si man la.
Franc communication bi yëpp ci yow la jëm.
Franc communication bi yëpp ci yow la jëm.
Waaw, mais lamb lay def rek. Franc lamb la. Moom Eumeu Sène lamb la rek. Di ñaanal Eumeu Sène, Yàlla suñu borom may ka ndam.
Ah, la moo ci sa yoon ma nga ñaan Eumeu
Dégg nga ma?
Ah, la moo ci sa yoon ma nga ñaan Eumeu Sène ndam.
Non, Eumeu Sène sama grand la.
Waaw, mais sa yoon new ci, da ngaa war a mànd ci combat
Kooku maa ngi moom.
Sa yoon new ci, da ngaa war a mànd ci combat bi.
Maandu lu tax ma si maandu? Ndax kooku sama nit la.
Non, mais
Am naa droit ñaan, am naa droit faral ku ma neex.
Xam nga ne yow Franc.
Yow yaa ngi nii ba nga naan bëre, yow bi nga naan bëre, bi nga naan bëre.
Yow yaa ngi nii sama gaan nga bi nga naan bëre fa daaw ma la faral, daa bëgg ñu lay dóor ngay daanu rek.
Mais man lii.
Ah waay baay, take care. Ah, fii 2 heures du matin jot na fi, damay tëdd nelaw. Ah yow wala.
Rek lii ma lay laaj dama ci.
Kontaan naa si Sénégalais yëpp. Eh Modou, maa ngi lay siyaar, maa ngi nuyu ñëpp nekk si live bi. Ah, di leen bëggee. Waa noonu la lamb la, bu ñu war a jotee rek nañ daje, incha Allah rabbi.